Na ci gën a bon te gën cee tiitle mu di mébét. Nit fu mu toll mu ngi mébét lu mu am, mu ngi seenu ne day dund ba faaw rek wala dund bu yàgg, di seenu lu muy yàkkamtee am, di am ay bëgg-bëgg. Loolu day tax du fàttaliku mukk dee, du seetlu mukk ne mën naa dee tey, mën naa dee ëllëg, mën naa dee ngoon. Bu ko defee du ko fàggul mukk, mu ngi fab xolam rek aj ko ci loolee mu yaakaar ci mbiri àdduna. Mébét mu yàgg, mébét mu gudd mooy loolu la. Bokk na ci ñi nga xam ne gaa ñu baax ñi fi ñëwoon ñëpp wattuloo nañ ko nit ñi, ndax li mu mën a indil nit ci lu bon dana war bu soobee Yàlla. Mébét mu gudd mi mooy tax li gën a bari ci yedd ak tëkku gi bàmmeel di tëkku nit. Waxtu wu nit yewoo teg tànkam ci kaw suuf, suuf dana ko tëkku, bàmmeelam dana wax ak moom te du ko dégg. Bàmmeelam dana ko ne: ah, yaa ngi fab sa tànk teg ci kaw suuf jëm ci ay soxlay àdduna rek di ko lijjanti, mel ne doo ñëw fii mukk, te man de maa ngi lay nekk, man maay néegu lëndëm de, maay néegu wéetaay, maay néegu sax. Bu ko defee sa jëf di ngay jëf dana la dawlu ca bàmmeel ba ci waxtu woowa, moom itam dana am lu mu la wax, dana la xamal ne man mi nga dawal fii maa ngi lay nekk te du ma fi jóg mukk lu nga agsi. Boo ñëwee nag li may jëflanteeg yow mu ngi aj ci sa yéene, la nga yéene ci sa xol, say cër jëf ko. Loola boo ñëwee rek man maa ngi, mën naa nekk day jaan, mën naa nekk safara, mën naa nekk itam xéewal gu dul dog. Waxtu wuñ koy yoor ci bàmmeelam, jëfam yee koy njëkk, ñoo koy njëkkante, dañ koy alaw ci ko. Bu duggee ci bàmmeelam bañ tëral ko, jikkoom yi mu jikko woo woon ñoo njëkk a génn ci moom di ay jëmm, tàmbalee jëflanteeg moom. Waxtu woo xamee ne rek ñi ko doon denc wan nañ ko gannaaw bay dem, mu ngi dégg ba tey seen tànk yi ni ñuy dale ci suuf. Ñooñu balay malaayika yee ñëw ñu koy laaj ci bàmmeelam, ñooñu daañu tàmbalee wax ak moom xaat. Kon nit ki li muy dund ci àdduna bi jamono bu gàtt, mu war ci yéwénal dund koo xam ne du fa jóg mukk, muy ñaari dund: alxayaatul barzaxiya wal xayaatul uxrawiya wa qiyaamu saa. Li muy nekk ci bàmmeelam lépp ba ba saa di taxaw, te xamaguñu kañ la, Yàlla rek ko xam. Lam fa dawaloon rek la fay dunde, moom la fay soloo, ca lay tëdd. Bu fa jógee ba bis penc ba, fa mu jaar jëm ci béréb bu pang ba, ba fa jaam ñee daje ak lañ fay nekk ba nañ fay jógee, ba muy jéggi siraat, ba muy dugg këram, ci jëfam yooyu rek. Bu demee àjjana it li mu jëfoon rek. Kon dund gu dul jeex mukk la, ku ko bëgg a fàggul ci dund gu gàtt, say nelaw waru la bari, sa fàtte waru la bari. Te fekk foofa ko wut fii, li ci gën a gaaw mooy dëddu àdduna, jublu Yàlla, jublu Yàlla ak sa itte yépp. Law kunta tuqinu ma yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaami lama ishtagalta bi dunyan la baqaa laha bi jam'ika al-maal min qaasim wa min daani. Loolu xasida ko ñuy wax yaa saaxisun li ishtighaalin, moo ngi ñëw si Ahmadou Bamba di wax ne yow doomu aadama, ñu boppam la ko xutbaa woon ci njëlbéenam, bu fekkoonte ni wóolu nga dëgg dëgg wóolu li nga jëm ci sa kanam ci ay tiit ak sukuraat ndee, nga wóolu ko gépp wóolu, kon doo soxla woo àdduna gi nga xam ne du sax te lu gaaw a wéy la. Mu ne bul waru ci poñetum àdduna mi nga xam ne da nga ko ci wacc rek, da nga koy waccal ñi lay doon, mu di say doom ak say mbokk. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi téye alal di ko dajale di ko denc, la la cay nekk lu dara lu dul xañ la ko ak nga perte ko rek. Mu ne nag bari na aji sàggan joo xam ne dee ngi ko tiim ci kaw kàngum boppam, bu xamoon secret ba kon dana naaw ngir tiit, kon dana al ko ci saasi. Nit am juróom-ñaari cër yi ko Yàlla dénk, te juróom-ñaari yépp benn bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg, te benn bu ci nekk da nga wax li ñu jëfe ci yow ëllëg. Kon Yàlla na suñu borom dimbali ci sàmm loolu cër yooyu le, Jublu ci matal xaq sharia, muy yoon yi mu tëral, Alquran indi ko. Dafa bokk ci melo àdduna ak soppiku. Loolu ñuy wax capital, dañu àdduna ko dàq soppiku, ndax du sax ci menn mbir ci benn jaam. Bu la bëggalee tey, naqaral la ay bés. Su sellee tey ci yow benn jamono, benn waxtu, dana nëx ay waxtu yu bari. Bu la reeloo tey, dana la jooyloo ëllëg ay yoon. Ndax lépp loo ci am bànneex, lu mu bari bari, ëllëg rek dana la ko fàtteloo. Naka noonu itam coono yi ñëw gannaaw gi dana tax nga xam ne bànneex bi nga jaaroon démb rek amul benn njëriñ, amul solo, fàtte nga ko tey xaat. Moo tax ñu ne borom xam-xam yi ba ñu jeex, ñi ci gën a tedd mooy ñi daw ak seen diine ko ci àdduna te wuteeg seen bànneex. Nee ñu boo gisee koo xam ne kii nee ñu xam ne dara te mu wëlbati ko rek jublu àdduna, kooku bu mu la doy mukk ci sa diine ak lu mu la mën a wax, bu ko doyloo. Loolu moo tax ñi gën a bari ci ulama yi dañu daan daw buur yi jullit yi sax laa wax, buur jullit yi nga xam ne ay xulafaa lañ nekkoon, dañoo nekkoon di taxawal sharia ci kaw suuf, di ay jullit ñoo xam ne dañu daan jiite ay xare ci yoonu Yàlla ngir topp ndigalal Yàlla ak yonent bi. Ñooñu sax képp ko xam ne xamal nañ la ak jeng lu néew néew, borom xam-xam yi dañu la daan daw. Loolu buñ seetee te bu ñu wax Jawhar Nafis ci Ahmadou Bamba wane na ci loo xam ne dëggal na loolu ba misaal ko misaal mi gën a rafet, mu ni: wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Nee na buuri àdduna yi nga xam ne seetlu wuñu li ñu yor fañ koy jëlee ak daganam ak xaraamam, képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraanga ji tey, bu ëllëgee nga bokk ak ñoom seen toroxte ja ëllëg.